Daaray alquran la. Soo jógee ci daaray alquran yi nag, bu fekkee mokkal nga.
Xaaral, xaaral, léegi
ci lañ lay jël nag yóbbu la ci Al Azhar yi nga jàng. Déglu ma rek, déglu ma rek.
Lan mooy daaray tarbiya laa bëgg xam. Lan mooy daaray
tarbiya? May déglu. Daaray tarbiya, xam nga mooy lan?
Waaw.
Xam nga lan mooy daaray tarbiya? Daaray tarbiya mooy nit ki nga xam si indi nañ ko ci daara ji, mu am jikko yi newoon ci moom yoo xamante ni bëgg nañ mu dañ. Dañ lay yóbbu ci daara joo xam se ni daaray tarbiya la, maanaam day nekk daara joo xam ne dañ lay yar. Xam nga yar bokkut ak jàng. Xam nga yéen da ngeen di jaawale yéen ay mbir. Gis ngeen nit mën naa jàng ba moo ko lool, gën a réew ñëpp, xamadiku lool, ñàkk xam fi muy teg tànkam. Ndax loolu mbirum xel la, du mbirum jàng. Waaw, nit mën naa yaru lool, xam teggin bu baax a baax te du jàng dara. Yooyu yëpp dama bëgg ngeen koy bàyyi xel.
Fàttaliku
yooyu nag sëñ Mourtala Mbacke da ko xamoon. Déglu ma. Waaw, dimbale ma rek, dimbale ma rek. Loolu góor sëñ Mourtala Mbacke dafa xamoon loolu.
Dama lay fàttali question bi. Wax ma lan mooy daaray tarbiya ak daaray tarbiya boo ñëwee, comme nee nga dañ lay yar, ci nan lan lay yaree te duñ la jàngal.
Daaray tarbiya dañuy toj sa xol ci loo xam ne maanaam ci ni wàllu liggéey lay doon ak ay teggin, di xool say fët yi nga xamante ni moom ngay faral di def, di la jàngat. Ndax mag ña fa nekk ay mag ñu yeewu la ñuy doon, yu xam doomu aadama, xam méthode, xam naka la nit war a mel. Loo ci juum ñu woo la ba nga ñëw, ñu yar la ci pine la, tëj la ci barab, xaw laa xiifal tuuti. Wan la ba nga ne ba nga xam ne lii nga def jaaduwul.
Assane, mbokk mi ci suuf Nee na jam ñaajo gi nga lim sànq sëñ Mourtala amu fa daara.
da nga may déglu, da nga may déglu.
Nee na jam ñaajo gi nga lim sëñ Mourtala amu fa daara.
Ah kay, garage Benteñ et Pape Cissé, si Pape Cissé, sëñ Mourtala amul daara ga jam ñaajo. Garage Benteñ sëñ Mourtala am fa daara Hectare juróom nga naa ma lan?
kii moo ci xamul dara, maa ngi koy bind naa ko, maa ngi koy bind naa ko. Am na fa daara, am na fa daara, wax na dëgg.
Fall Damel, kon li nga wax xamoo si dara.
Demal garage Benteñ nga laajte ko.
Waa xaaral, li nga wax
Assane, Salif Fawsane, Salif Fawsane, taxal ma wax la tuuti. Kii yim fi lim yëpp, ku ni wedd ni amu fa daara, da ngaa xamul dëkk boobu. Waaye yii mu wax nii am na fi mu jaar, lim yi yëpp mi ngi ci yoon. Léegi kon nag moom fi mu nekkoon ci tarbiya bañ a dugg ci yooyu. Mi ngi wax lu am solo.
Dégg nga.
Mooy ci tarbiya.
Dégg nga, loolu mooy wàllu tarbiya, maanaam mooy maanaam ni koo xam ne maanaam da ngaa juddu, xam nga nit ñi yemuñu. Am na ñoo xam ne dañuy juddu yor xol boo xam ne da ngay xam ne xol bii bu wéyee ci moom mën naa dem ba ëllëg ci biir muy jur ay yeneen tuuxi doona. Xol yooyu la ñuy fexe niñ koy tojee, niñ koy dindee ci yow ba mu set. Waaw, xol nag nañ koy tojee, yéen xam ngeen ko. Ba ci militaire, boo ko laajee militaire yi dem ay ci armée yi, ñoom xam nañ lan mooy toj xol. Waaw, ba lu ñëw nga mën a xam na nga koy dékkoo te yàqu-yàqu du ci am, dara du ci am loo xam seen ay lor lay doon. Loolu mooy tarbiya. Waaw, soo ci noppee nag, buñ la yóbbee ba xam ne yow mii kat fi nekk nii, ah, bëri nga loo tàmbalee ragal, loo xam se ne waru la te yaa ngi koy tàmbalee ragal, ci lañ lay jël yóbbu la daara ja nga jàng alquran. Waaw, boo jàng alquran ba nga xam se nii nag fi ne jàpp nañ ne mokkal nga, ñu yóbbu la nga jàng xam-xam, yóbbu la ci daara ala arab la. Leen lu ci ne dafa am maxanaa buñ ciy wax. Maxanaa googu nag su fekkee déggoo ko, lu ci bëri mën nga di ko critiquer. Waaw, ndax am ñoo xam se ni ndeysaan jàng nañ ba mokkal waaye mënuñoo firi alquran. Loolu am na. Alquran mën nga koo mokkal lool te baat doo ko ci firi. Dégg nga, am ñoo xam seen tey loo leen wax ci alquran ñu firil la ko te jàng mokkaluñu te jànguñu ba jeexal. Kon loolu ñun xam nañ ko.
Léegi aaya alxuraan bi Aaya alxuraan bi laa bëgg nga firil ma ko.
xam nañ loolu bu baax.
Aaya alxuraan bi laa bëgg nga firil ma ko.
Déedéet, yow moom mënu ma laa firil benn aaya moom. Nañ waxtaan ci xel rek.
Waa léegi ci xel walay sali amalu alxaaka yaa amali siwal mahabbati wa
Déedéet, loolu du ma la firil ndax yow déggoo alquran. Xam nga la moo tax ma ne déggoo alquran?
Firil ma aaya alxuraan bi.
Sànq Déglu ma rek. Déglu ma rek. Kookan la du kii alaaji. Yow sànq damaa dégg ñu lay wax ci mbirum gàmm ak mbirum màggal Tuuba, ngay am dara loo ci Ak di ko daganal ak Ak di ko farataal ak ma yow moo tax mënu ma laa tontu dara ci alquran.
Non, non, du man de, du man de. Non, du man. Du man.
Wax ci xel rek.
Du xaara, du man. Sa mbokk mi moo waxoon nga firil ko baatu, moo waxoon nga firil ko aaya alxuraan bi, sa mbokk mi la.
Non, ba dëgg yàlla mënu ma laa firil benn baat moom.
Non, du man, du man, sa mbokk mi moo
Baat boo ci xam it nga dimbalee ma ko rek, nañ waxtaan rek.
Waa léegi.
Waaye man daal fi may waxee mooy.
Aaya alxuraan bi.
Walaysa li amalun alqaaka yaa amali soo nga xam. Dégg nga? Aaya bi dégg, aaya bi tam dégg nga li mu wax?
Lu mu wax?
Maanaam aaya bi day aaye, maanaam loolu ñu tuddee ay daara tarbiya ak yooyu noonu, aaya bi da koy daal.
Man kii Salif, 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 bàyyi li ngay def waay. Salif, bàyyi li ngay def waay. Man
Sëñ Saliou, loo wax nga ni?
Ah.
Assane, Assane, Saliou, bàyyi li ngay def waay. Kii fi lim expliqué lépp, lim expliqué lépp ni fi la jaar ak li ko dugal ci diine ji. Ginnaaw am na lu ma am na yoo xam bu ci xóot waay, am na lu ngeen jàng xam nga man satara nan xam nga ba eggalee ko satara.
Xoolal, foofu laa doon jëm. Man sataral muslim satarallahu lahu yawmal qiyaama.
Waaw.
Maa ngi ko koy bindal sax. Saleh, maa lay bindal naan la baal ki ngay sonal, mu ngi wax lu am solo waay.
Jàmbaar nga, gaa yi nee nañ jàmbaar nga, macha Allah. Sa mbokk si fiyanke nga fa. Jërëjëf, jazakallahu xayran. Aywa, bismillah.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf. Na beneen jaayil ñëw, na beneen sufiyanke ñëw ma saafaat ko moom sufiyanke.
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii jël.
Ab saagkat nga yow, ab saagkat nga. Du wax.
Ma Ideer a ngi nii, Ideer Saleh, Ideer a ngi nii de.
Ideer wurus Ideer.
Ideer a ngi nii de.
Ideer rasta, rasta mu doon fi Ideer rasta. Eh, Mohamed, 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 wala Mohamed daa génn. Li ma doon laaj Mohamed rek mooy Ideer démb laataa moo tàmbaleeg resta, mbaa neewoon nga ko teewul ju boppam la teewal rek moog rasta la.
Waaw, ñoom ñaar luñ doon débat, luñ doon débat ñoom ñaar?
Ci débat am xel de la ko rek. Xam nga resta moom ay waxam moom, resta moom xam nga ne ab débat du tënku benn place.
Rasta kenn topp ko dara.
Non, rasta de man laay def sama waxam mu ne ma noppi.
Maa lay siyaar.
Laxat ñang, maa ngi siyaar, na nga taw fee, bàyyi ci jàmm.
Maa lay delloo siyaar. Mouhamadul Fadilu. Yaa Cheikhuna Cheikh Saliou Fawzan.
Maaleykum salaam.
Maa lay siyaar.
Sëriñ de nee na ngeen jël ko, sëriñ nee na ngeen jël ko.
Man
Sëriñ Jang nee na ngeen jël ko, jël leen ko.
Man.
Laxat, bisimilah. Waaw, ah, sëriñ Jang yéeg na. Bisimilah.
Pardon, pardon Salif, pardon, pardon. Benfica nee na tarbiya daa mel su juumul, xam nga lan explication la, xam nga léegi bu fekkee moom la ko teg nee ko na yéeg dimbali ma loolu, ñaan naa la ko.
Aywa, bisimilah, na def demande.
Bu fekkee Benfica man Mooy kii Moustapha jibarkat la.
naan jël leen ma de, gars yi jël. Sëñ Moustapha Dieng.
Waaw.
Sëñ Moustapha Dieng. Aywa, salaamaaleykum.
Waaw. Maaleykum salaam.
Yaa doon bindaan jël leen ma, daa am loo bëggoon a wax.
Maa ngi lay ziar, naka yitte?
Waaye sant Yàlla, alhamdulilah rabbi alamin.
Maanaam la lu jiit loolu, ñu ngi nuyu waa live yëpp, nuyu Mohamed, xam ne gëj nañ fi lool. Ñu ngi ziar itam ñi ci kaw ñëpp, tabarkalla. Xam naa damay yëg léegi tombeeg ndeysaan sëñ bi doon wax léegi di wax ci mbirum tarbiya. Xam naa man loolu laa ne xëy na moom li mu doon dund la doon wax, waaye dinaa wax tuuti rek ci jubluwaay bi ci kilifa yi am ba tax ñu di ko def. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla joxee Alxuraan ba noppi def na ko na nga leen yaraale, na nga leen taskiya.
Waxal looy waxal yonent bi, na nga indi argument nag.
Nga maa ngi tudd.
Indil wax ji fan la ko Yàlla waxee yonent bi ak lan la yonent bi loo fi wax.
Maa ngi tudd.
Bismillah.
Maa ngi jégalu nag, xam naa yëguma pour débat, dama doon leeral tuuti rek daal di wàcc incha Allah.
Bi loolu lañ nekk ak yow, mais dama ne loo fi wax yonent bi rek.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa ci Alxuraan mu ne huwa alladi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Yonent bi dafa nekk koo xam ne Yàlla yónni na ko mu bokk ci ummi yun yi, nekk ab yonent boo xam ne dafa bàyyi ko ci ummi yun yi la bëgg a wax. Yatlu alayhim ayatihi, mu leen di jàngal aaya Yàlla yi, mu leen di jàngal aaya Yàlla yi, mooy kimtaanu suñu borom yi nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci àddina wala moo nekk ci moom. Waaye wa yuzakkihim, mu di leen sellal nag, Wa yuzakkihim, ànd ak mu di leen sellal, mooy mu di leen yar ba seen jëmm yi nekk ay jëmm yoo xam ne yu Yàlla di reconnaître lay doon, mooy seeni xol sell. Mooy li Alxuraan, ndax tazkiya buñ ko waxee mooy nafsu boo xam ne deñ na ci lu dul bakkanam, deñ na ci bakkanam, nekk ci Yàlla borom subhaanahu wa taala. Moo tax Alxuraan bi wax mu ne wa shamsi wa duxaaha wal qamari ida talaaha wan nahari ida jallaaha wal layli ida yaxshaaha was samaai wa ma banaaha wal ardi wa ma taaha waaye wa nafsi wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha. Comme que bakkan Yàlla da ko may ñaar, mu mën a jaar ci yoon wu baax, mën a jaar ci yoonu safaan. Xam ne benn bu ci nekk bakkan am na pouvoir jaar fa. Mag ñi nag ñëw ngir la ëpp la, maanaam comme que am na ñaari pouvoir, ñu fexe benn bi not morom ji, ñu bëgg a fexe benn bi not morom ji. Moo tax Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa yuzakkihim, mu nekk koo xam ne daf leen di tazkiya ci seeni bakkan, mooy da leen di yar ci seeni bakkan. Wa yuallimuhumul kitaaba, waaye itam mu di leen jàngal alquran wal xikma, ba noppi def ci ñoom xereñteef, ndax yutil xikma man yasha wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasira. Yàlla wax na ci alquran ni ku Yàlla jox xikma indil na la yool bu rëy rëy ci sa diggante ak sa borom. Comme que loolu moo am te doomu aadama, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla wàcce woon pour mu yar jaam ñi, mu tazkiye leen, fexe ba seen bakkan yi la nekkoon ab ñaawteef ci ñoom not la nekk ak, maanaam la nekk baax ci ñoom not la nekk ak mbon ci ñoom. Mooy fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, waaye qad aflaha man zakkaha, waaye wa qad xaaba man dassaaha. Yàlla wax feneen ci alquran mu ne comme que inna nafsa la ammaara, maanaam bakkan bi suu dafay digal nit ki jëmee ko ci aw ñaawteef, dafay digal nit ki jëmee ko ci aw ñaawteef. Comme que loolu moo am te Yàlla ne képp koo xam ne sellal na ko dana am sama ngërëm. Ba moom ci mu ngi ciy tagg, defe naa Hamza la, yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Yaa ayyuha nafsul mutmainna, ee yow bakkan bi nga xam ne da ngaa dal ci sa da nga
boobu doon waxal. Ay loolu Hamza lañ ciy waxal.
Saliou Fawzan, Saliou Fawzan,
bàyyi ko mu continuer waay. Ah, bàyyi ko mu continuer waay.
Saliou Fawzan, jàpp ci
da ngay wàcc de sax, dañ lay wàcce live bi de.
Ba pare man mi bari naa lu bari lu ma ko mën a dajjee ndax
Mag bul yëkkati sa kàddu mukk li fekk sàkkuwuñ ko ci yow wala yow nga bëgg a wax. Loolu mooy tërbiya bi nga xam ne ci sa yaram la yam, mooy ay acte la yooyu def yoo xam ne ci sa yaram la yam. Da ngay yaru bu nit ñi waxee nga dal tey noppi, rawatina boo nekkee ku la mag, ku la mag nga wekk ko, ku la féete ndaw nga yërëm ko. Képp koo xam ne nag da ngeen a tolloo âge yéen ñaar, nga def ko ni sa bopp. Loolu mooy baatu tarbiya. Loolu mooy yar bi nga xam ne ci yaram wi la yam. Buñ jógee foofu ci yar la ci yaram, nga fexe mën a dëkk ak ñëpp, mën a dund ak doomu aadama yëpp. Ñu jàll ci yow ci beneen étape. Ban étape la? Mooy tazkiya. Tazkiya boobu mooy li Alxuraan wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal xikma. Tazkiya boobu mooy lan? Mooy ni ma ko waxee woon sànq, mooy ñu fexe ba taqwa bi not fujur bi, la nekk la waroon a nekk ak bon ci fexe ci bakkan bi di ko dund, ñu fexe ba not ko, loola doon ak mbaax ci moom, ñu indi taqwa bi teg ci kawam. Loolu mooy ñaareel ba, mooy nga dem ba gañe sa bakkan, mooy xad aflaha man zakkaaha, taxe na ka nga xam ne sellal na bakkanam ci lu dul bànneexam, maanaam sellal na bakkanam ba du topp bànneexu bakkanam ci moom. Kooku mooy ko ñaareel ki. Ku ñeenteel ki mooy kan? Mooy li ñuy wax tasfiya, mooy nga sellal sa ruux, nga xam ne sa comme sa ruux dafa war di dund, maanaam sa xol dafa war di dund ci Yàlla, nga di ko yëg. Julli gi ngay julli, au lieu que ngay julli ngir ne dañ la kaa war a dañ la kaa digal kese, waaye bismillah.
Benn maa ngi la ko ci benn maa ngi la ko ci bala ngaa daane. Bu fekkee bii ngay wax de mu amul Sénégal bii Bii nga lim nii de amul Sénégal moom. Sénégal ba fa am mooy jël doo jël ko sant Gay yóbbu ca daara ji, jël ko sant Mbàkke yóbbu mu jàngi.
Maa ngi ñëw foofu nag, foofu dinaa fi ñëw, foofu dinaa fi mujjee.
Waaw, ku sant Gajaga ñu bàyyi ko, loolu am Sénégal de.
Maanaam man damay wax, waa bàyyil ma ñëw ngir Yàlla, damay wax li nga xam ne moo taxoon ñu indi ko, te loolu benn mag indiwu ko fi. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla jox, mu doon ko jox saxaaba yi di leen yar. Moo tax nga gis xadiis yi bari, Yonent bi nee na nangam, nee na nangam, ci di leen yar, di leen tërbiye, di leen wax naka lañ war a mel, di leen tazkiya, di leen tasfiya. Tasfiya mooy nit ki fexe ba ruuxam di dund boroomam subhanahu wa taala. Julli gi bii muy julli, bañ cee maanaam xalaat xalaat yi àddina, bañ cee xalaat ay yitte soxlaam wala ay soxlaam, bañ cee xalaat mbiri àddina yi, waaye xelam xol bépp mu jox ko boroomam ba keroog julli gi di jeex. Mu fexe ba ruuxam not yaramam. Loolu la ñuy wax tasfiya. Loolu bu amee rek xamal ne kooku tasfiya mi ngi ci moom, tasfiya mi ngi ci moom, ndax loolu lañ soxla ci moom, ndax nit ki ruuxam dafa war di dund ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax loolu lañ ko soxlaa. Moo tax mag lenn ci wàllu yi di wax naan ki nga xam ne dafay dund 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 àddina, bu deexee du bokk ki doon dund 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 boroomam subhanahu wa taala, mooy da doon dund waaye kooku bu ruuxam tàqali koog yaramam du bokk ak waa ji nga xam ne daa faatu te bo lijjanti wutoon ruuxam, da doon dund noonu rek. Léegi mag ñi nag dikk fexe nga fexe yow ba yére bi ngay sol du la yitteel, boo xëyee sël mu sa kanam taaru yitteelu la, sa gémmiñ rafet wala neex xeeñ neex yitteelu la.
Loolu salte la, bu dee loolu mooy tarbiya salte la.
Waaw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Dama ne yow loolu yitteelu la, li la yitteel maanaam loolu da nga koy def ngir ne da nga kaa war a def, da nga koy def ngir ne da nga ko war a def, ndax boo ko defut doo mën a dund ak nit ñi. Comme doo mën a dund ak nit ñi, day war ci yow nga def ko bu fekkee dara dalu la, comme da ngay dëkk ak nit ñi. Waaye loola ngay def noonu nekkul ne moo la yitteel yow. Li la yitteel mooy fexe ba waxtu wu nekk sa ruux di yëg sa boroom subhanahu wa taala, ndax loolu la fi indee. Yàlla daa bëgg ku koy yëg. Da nga dégg? Loolu ñett la. Ñeenteel ba nag mooy lan? Mooy tarqiya. Tarqiya boobu ñu baree bari dañ koy dégg, xamuñu ko. Dañoo yaakaar ne mooy ñu wax waa ji defar ko dara muy yéeg ci kaw ñu di def ay yëf yëfaan, fekk ne suuf ya jubluwuñ ci loolu. Danaa cité benn téere, damay du ma mën a wax texte bi dëgg-dëgg ndax xam na xëy na ma juum ci kon. Waaye Ifhamul Munkiril Jaani bu Cheikh Sidi El Hadji Malick radiyallahu anhu, boo ci demee ma ngi koy wax, mu ne baatu tarqiya alayhi wa sallam ci ay jikko, nga dem ba sa jikko yi mel noona wala jege ko, ñu ne yow am nga ak tarqiya. Ñett yooyu moo ci am. Léegi nag au Sénégal wala fii ci Sénégal, amaana am na ñoo xam ne mën nañ cee def nekk ci seen bakkan, mooy dajale am mbooloo di leen liggéeyloo, di leen liggéeyloo, ñuy bay di toolu di guddiw di bëccëgu di takk seeni der ba ëllëg ba bañ màgg, da nga leen dégg ci loo xam ne danga naan ñii kat defaruñ leen. Loolu waxuñu ko, loolu ñun ñii nga xam ne ñoo ciy dund dañ koy contesté. Waaye am maa la taxoon mbir ma ñëw, muy baatub tarbiya la taxoon mu ñëw, loolu Alxuraan mu ko jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla joxoon, mu daan ko def ci mag ñi, mu def ko ci saxaaba yi, saxaaba yi def ko ña topp ci ñoom, ña topp ci ñoom def ko ña topp ñoom, ña topp ñoom def ko ña, ba keroog ñuy egsi suñu jamono yi tey. Loolu man moom laa xam ci tarbiya. Ñeent yooyu lañ koy séddalee: tarbiya, tazkiya.
Am naa ci kàddu Mouhamed naan bu leen ko lëntal, dañ koy lëntal dëgg. Li fi wax lépp bu doon gi nekk Sénégal, ndax da leen lañuy def ko Sénégal, yóbbu ki sant sant bu baax ak yeneen sant yi du ma tudd wenn, yóbbu leen ci njaareem ñu jàngi, jël ñi sant ay gajaga te seenu der ak seenu we guddul, ñu yóbbu leen ci ginnaaw àllu xel kom di leen bay lu leen déqiloo. Benn mooy Yàlla lu taxoon lu sab xol baax, xaar Moustapha, xaar ma daane lu sab xol baax baax te xamoo nu ñuy jaamoo Yàlla, pour loolu dana ma jaaxal nu mën a nekk. Benn ñi ma wax.
Loolu mooy wa yuallimuhumul kitaaba, parce que dañ la war a jàngal téere bi Yàlla bi wala xikma jàngal la.
Waa, dama doon wax, dama lay déglu après nga leeral. Gis naa dong tarbiya boo xamante ni nii xamul ni ñuy jàppoo sax bay xam ni ñuy jullee. Jàpp laa wax, jàpp te mosuñu ko defloo, te fi mu toll nii moom jàpp ne ni moom àjjana moo fay jiitu, te jàpp ne ni daa fees dell ngërëmul Yàlla ba fi mu toll nii jaamu ga
àjjana.
Da ngaa dégg man daa tax a dem, da ngaa taxagum man, da ngaa dégg man day dem àjjana, da ngaa dégg man day dem àjjana. Dama ni la moom ci boppam sax boo ko laajee mu ne moom moom àjjana.
Donc ko laaj.
Assane, da ngay teel waaw.
Asaan Xadim, Asaan Xadim, bàyyi ko ba mu pare, bàyyi ko ba mu noppi. Léegi xuma balaa ngaa continuer.
Ndax dañ ne am na ngërëmul Yàlla, te ngërëmul Yàlla ku ko am àjjana nga jëm.
Dooma baal rek balaa ngaa continuer.
Ñu tapote live bi balaa muy tëb. Suba ba léegi 15K la am te 104 personnes ñu ngi suivre. Nañ ko tapote waay, ñu àgg 50K, jàpp leen ci rek, sinon day tëb de.
Yaa ngi dégg léegi nag xumba.
Baal ma, dama am benn commentaire bu ndaw bu may def rek, benn commentaire bu ndaw bu may def pour ñi si suuf.
Man ko d'accord, ñëwal après ma eggale.
Boo fekkee man nga ko may ko.
Bul yàkkamti ko ba amee loolu leer waa
Damaa gis yenn xeetu nit ñu yaradiku, dañuy nekk ci suufu commentaire, dañuy bind bind yu yaradiku ba pare, te boo leen yëgalee fii duñ layal liñ fii lay wax ni duñ ko layal benn yoon. Nañ arrêté quoi yi ñuy def nii, nañ jox nit ñi cër.
Jaajëf ay laaj Cheikh Moustapha, yow dalal rek ma laaj pare nga tontu ci sa xam-xam. Cheikh Mouhamed, yow bul yàkkamti, tey jël tey sérieux laa ko jël, jëluma ko pour ruube, damaa jël sérieux pour ñu daal. Léegi Cheikh, yaa ngi di wax lu am solo. Cheikh Moustapha, al kii Assane xam naan Asnal Xadim, Asnal Xadim, néew ma la ku jaamu Yàlla da ngay jëm àjjana, waaye ngërëmul Yàlla moom ku ko am àjjana nga jëm. Ngërëmul Yàlla moom ku ko am àjjana nga jëm, loolu wér na, ndax loolu Yàlla moo ñu ko dig. Léegi dañ ni dongab tarbiya Yàlla lay liggéeyal, ngërëmul Yàlla lay wut. Sëriñ bi bu ko dee wàcce danaan ko ngërëmul Yàlla li nga du wut am nga ko, ci wax ju leer nañ, gërëm nan la, li nga du wut am nga ko. Kon léegi bu fekkee kooku dafa jóge ca daara ja, nga xamante ni moom xàmmewul sax nu ñuy jàppee, nga xam këram bu fa ñëwee dootu julli, moom ci boppam bu fekkee jàngaluñ ko sax nu ñuy laabe, moom ci bopp mu ñëwee këram bu pare buy sangu day dóorum ndoxam rek daan ni noonu baax na, ndax yéene moo ëpp fay jëf.
Sawaay.
Benn bi ci toppaat.
Sawaay, yow mii di wax am
May ko mu ñëw.
Rek nga dugal ko ci sa
Xoolal, nañ bàyyi dagg nit ko waay, nañ bàyyi dagg nit buy wax.
Bàyyi ko mu dugal ci bopp bi, na ko dugal ci bopp bi.
Damaa bëgg a dugal tuuti tontam rek, maanaam bépp dongab tarbiya boo xam ne si nii da ngaa nekk ci daara tarbiya rek laa wax de. Man mi nekkoon xel ko nga wëlbatiku, sëñ bi ñaanal la nga wàcc, waxuma da nga wàcce sa bopp dem ñibbi, nga ne kooku munta julli. Boo ma ci joxee benn exemple, tur ak sant ak numéro téléphone wala vidéo, ma xaaj ci yoonu murit.
Yow yaa wax say wax dégg, yaa wax say wax déggoo man la xel ko, man dama la donga tarbiya.
Déet, dama la comme exemple man fi ma nekkoon rek laa la wax, man comme exemple fi ma nekkoon rek laa la wax. Bu fekkee ne yow da nga ne gis nga donga tarbiya bi boo xam si ne wàcc na, sëñ bi ngërëm ko ca munta jàpp, ma ne la loolu amul. Bu amee rek génn andi ko ci live bi, Mouhamed nag wool waa ji, Mouhamed évité ko ci live bi nga fen loo ma.
Man damay dëggal li mu wax, man li xumma wax mën naa ko, mën naa ko, mën naa ko, gis naa ko.
Sëñ Moussa, ba mu yàkkamti, man moom mati naa li ma doon. Mën naa la limal ñaari dëkk yoo xam bu fekkee nekkoon nga xel koom fee ginnaaw xel koom, bu dee yaa ngi woon soonub xel koom bi da nga leen xam. Ay daaraa nga fa, boo fa xamee daara njàngaan
ay mbegeeg yooyu yëpp xam naa ko, bu fa xamee wax ma, man foofu laa nekkoon.
Xaaral ma limal la.
Leer rek.
Am na dëkk bu dend bu na ñaari dëkk bu naan dëkkub sëñ Naar Jenn ak dëkkub sëñ Baara Jenn ak dëkk bu naan fële Madina Mbay ak dëkk
Fan la ne? Fan la ne dëkku si Naar Jenn? Fan la ne?
Mi ngi ci ginnaaw xel ko borom be Daaru Minam Saalum.
Ci fan?
Moom moo ci topp. Daaru Minam Saalum nga ci fan? Daaru Minam Saalum boo ko rombee moom moo ci topp, mooy raaraa bi jëm fële Maodo Murit. Boo ko toppee dëkk bu naan kër sëñ Daam ngay jot, kër sëñ Daam Mbàkke.
Bisimilah, maa ngi lay déglu.
Kër sëñ Daam Mbàkke googu doo ngay tër bi yaa ngi fa woon, daara njàngaan mosu fa am. Bu fekkee xam nga dëkk yi may lim benn, boo fa xamee daara njàngaan wax ma ko.
Xam na yaa ngi def erreur de, maanaam tudd daara jàmbur yi di wax ne nangam nangam.
Non, dama ko tudd, non, kii day
Man kay dama koy diglu ba mu pare. Kii kay li mu wax nii tey mu fii moom lépp dana leer.
Xoola.
Xam nga fa daara njàngaan?
Xuma. Xuma, xuma, pourtant nag yaa ngi woon ci lancé bu am solo. Non, xaaral rek.
Mouhamed,
Xoolal, maanaam instant yow da nga bëgg xam-xam génn, njariñ nga bëgg mu génn. Xoolal daayewoo, xoolal kii di wax ak yow nii ab murit la ni yow, xam na li xew comme ni nga ko xamee, waaye dañoo bëgg xam-xam génn, moo tax muy doxee nii rek. Waaye nañ bañ a jël affaire premier degré.
Xam nga fa daara Foofu noonu ñu demaat Louga, sëñ Naara ko sëñ Naarum sëñ Baara.
Waaw, nañ def nànk rek.
Bu fekkee xam nga li ngay wax nii, boo fa xamee daara njàngaan wax ma ko, daara tërbiya fa am. Ba soxlaa ma lim nit ñi, ba soxlawaatee ma limal la jëkku Touba Njenn, jëmmi Touba Njenn gi si daara tërbiya fa am. Man mii ngay waxal, man nekkoon ca daara dongab tërbiya laa woon. Soxna yi bu xuma laa tudd, suñ sooy jaaram porte-parole bu Njenn moo nekkoon sama sëriñ. Maa ngi tërbiya ginnaaw Daaru Minam Saalum sëñ ma tax. Kon yaakaar naa li may wax xam naa ko. Da ngay dal tuuti bu nit di wax, boo xamul ki ngay waxal ba noppi. Cheikh Moussa, ñu kon ne Cheikh Moussa li ma ci gis
Mën a lëntal nag, da ngaa mën a lëntal moo tax.
Léegi man xam naa ci ñoo xam te bu ñu jógee ca daara ji mënuñoo jul, xamuñu nu ñuy jullee, buñ seenu kii tojee mënuñu ko defar. Léegi loolu bokk na ci lim jàngale loolu déet?
Déedéet, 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 mooy li ma la wax, dama ne la li indi woon mag ñi ak li taxal ñu daan ko def ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee ci alxuraan. Waaye ndax ñi koy def ba tey wala ña ko daan léegi sax, ndax ñu baree bari léegi am na ñoo xam ne boo leen daaree tarbiya duñ nangoo dem. Am na ndax xam nañ lañ fa fekk. Man gis naa ku nekkoon daaree tarbiya sangam, du ma wax tur wi, du ma wax dëkk ba, dem na lu mu gàtt gàtt bi muy ñëw daara ja njaareem, bi muy ñëw daara ja njaareem am na lu mu gàtt gàtt 25 at. Lu mu gàtt gàtt nag laa wax, yaakaar naa lu mu gàtt gàtt su ma xaymaa daal mat na 25 at, 25 ans. Ijji bi mu dikkee ijji mënu ko ijji, maanaam dañ ko yeewee, bi ñu ko yeewee moom moo xam ne dafa war a xami diineem, moom moo jugaat laxasoowaat ñëw njaareem. Ki may wax nii fii may waxe yow ma nga Espagne, xam naa turam, dëkkub sàngam la dëkk, sëriñ bi ko tërbiyee nangam la tudd, xam naa ko. Mu ne fa ay at ba mu nekkee xale ba ni muy nekkee mag, bi mu dikkee ca daara je ngir moom moo laxasaat ñëw fa, te bi mu dikkee dafa tàmbalee ijji, te xale yu ndaw yam fa fekk ñu am 6 at ñoo koy jàngal far, ñoo koy waxal, ñoo koy ijjal, ñoo koy defal lépp. Bi jàng na fa lu mu gàtt gàtt ba xam fa sa bi xismaak xam mayata, jàng fa diinam, xam ni muy jàppee, xam ni muy sangoo, ñu daat ko yeewi mu doog dem. Loolu am na, loolu am na. Waaye da ngay gis ne kon loola wërta yàq nag ñu wax ne da daal tarbiya baaxut. La taxoon ñu indi ko la ñenn ñi bàyyi nag, ñooñu loolu la ñenn ñi bàyyi. Ndax gis nga nit mënoo ko wane ko kaay ma defar la te yow defaru woo, kaay ma defar la Te yow sa ruux, waaw Mbacke.
Sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha, maa ngi man kay maa jéggalu, maanaam dama bëgg a dugal foofu benn question rek pour nga laaye ci wàllu biir, mooy ndax nit ki balaa moo dem ci sayxu tarbiya, est-ce que du dem ci sayxu taalim ba noppi?
Waaw, loolu moo jiitu, mooy nit ki dañ lay jàngal ba noppi yar la. Moo déggoo Sëñ Tuubaa daa di wax maam Thierno ne ko Mouhamadul Moustapha ak Mouhamadul Fadal jàngalal ma leen bañ ne arra, nga yaral ma leen bañ ne nar, maanaam nga jàngaleen ma leen ba ne ar. Loolu mooy jiitu, mooy jàng gi mooy jiitu. Nga yaral ma leen bañ ne nër, nga yee leen bañ ne jar. Jàng force mooy jiitu, mooy nit ki bu mënee jàng alxuraan bu mokkal ko, falillahi alhamdu, na sant Yàlla ca loola.
Yow sax Jeeg jar jeeg kii noonu la ko sëñ bi waxee woon.
Ah.
Jeeg jaw loolu sëñ bi wala loolu moom yaa ko neexalee waxtaan bi rek.
Waaw, bàyyil ma ñëw, maanaam man Li ma dégg Waaw.
Waxi sëñ Fallou la. Non, loolu waxi sëñ Fallou la sax. Loolu waxi sëñ Fallou la. Sëñ Fallou moo waxoon ne suñu baay Ceerno moo ñu jàngal bañ ñu ar, mu yar ñu bañu ñu mer, mu yéenu bañ ñu jar.
Waaw kay, jeex na. Mu yeenu.
Loolu waxi sëñ Fallou la.
Léegi ba koy Sëñ Tuubaa di jox, da ko wax ne ko bu ñaar ji mënta ñàkk, bu amee benn bu mën a ñàkk ci ñaar yooyu, muy diggante jàng ak yar, nee na na nekk njàng mi. Waaye na nekk njàng mi mooy alxuraan ji mokk du farata, maanaam nekkul ne farata la ci bépp jullit. Lay farata ci moom mooy moo xam faratay jëmmam, loolu mooy farata ci moom. Loolu farata la ci bépp jullit, nga xam ko, xam ni ngay jàppee, xam ni ngay jullee. Léegi nag loolu buñ la ko fa bàyyilee ba noppi bëgg a defar sa ruux, est-ce que dana defar sax? Est-ce que dana defar?
Cheikh Moussa, damaa àndaat ak yow, damaa ñëwoon ba mu yàgg ma àndaat ak yow. Léegi contrat la lii nga wax ni nit ki mën naa ak ruum mën naa baax mu defaru te du jàng. Léegi damaa tourné waat
Waaw, loolu man
Cheikh Moustapha,
léegi mën naa Laaj ma nu mu nekkee.
Cheikh Moustapha.
Léegi man maa ngi wàcc, damay dem ci mbaar may jàngale ji.
Cheikh Moustapha.
Sëñ Tuubaa mës a seexal kenn ci am njàng.
Salifou Fawzan, maa ngi lay ziare.
Sëñ Tuubaa mës a seexal kenn ci am njàng.
Cheikh Moustapha.
Waaw, loolu dangay loolu yeneen détail la, loolu yeneen détail la, waaw.
Sëñ Tuubaa mës a seexal kenn ci am njàng.
Waaw, loolu ay détail la, damay wàcc man, loolu indi mu fi woon, damaa dikkoon pour leeral rek. Xëy na ki yéegoon doon wax ci tarbiya moom, loolu moo ciy xam-xamam.
Xam nga Cheikh Moustapha, li mu bëgg, li mu expliqué mooy gis nga tarbiya moom, pour nga xam ko, pour mu leer rek, mooy jàng ak liggéey kese mooy tarbiya. Comme par exemple boo demee ci mbokki waxaabi yi nekk Sénégal fii, nga xam ne seen jàng yi boo xoolee, wala yeneen internat yi nga xam ne da ngay jàng waaye xamoo sax ni ñuy monter ëllëg, ku la yóbbu, ku ne la woon, ku la yóbbu woon marché Sandaga jox la bitig mbagg, wala nga du génn ci internat, wala ñu génn la Touba rek nga tumuranke. Bokk ak ki nga xam ne dafa nekk ci daara ji.
Mbokk mi, loolu nga wax amut. Loolu nga wax amut.
Li ma wax moo am.
Amut.
Xam nga lu tax?
Eh, xuma man maa ngi dem, dégg nga, xëy na li ma wax lu
Man mii di wax ak yow, buñ sëggoon ci
Waaw, dama ne la, waaw, da nga may déglu.
Ah, xaaral Saare.
Mais da nga may déglu.
Xool doon xoolal.
Dama koy démentir ba pare. Buñ demoon
Déedéet, bul ma démentir, man mën naa laa déglu nga wax ba pare, ba pare nga déglu ma.
Buñ sëggoon
Li may wax man
Sëñ Moustapha, jërëjëf waay, leer na de, macha Allah.
Dama ne la buñ sëggoon cib tool munoo ma.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf Moustapha.
Buñ doon yanu dara di yéegal la ko wàcc munoo ma. Buñ demoon cib tabax.
Daa fekk nga doon ko daa fekk kon nga boole woon jàng ak liggéey rek. Daa fekk kon nga boole woon jàng ak liggéey.
Non, moom fa la njëkke woon, moom fa la njëkke woon.
Mais dama ne la sufiyanke moom Sufiyanke yi moom ku ci nekk yow nee nga yow avant nga nekk waxaabi yow kii nga woon, yow sufiyanke nga woon. Boo xoolee sufi waxaabi yi sax ñi ci gën a yaru mooy ñi nekkoon sufiyanke, ku mel ne Ahmed Lo, Ibrahima Khalil Lo, ñoo gën a yaru ci waxaabi yi.
Am na sufiyanke yoo xam mënuñoo monter sax ab ëllëg, xamuñu si tous laa la wax, nga naan loolu daa tax kee.
Mais boobu dafa jàngul.
daara jee daara Xam naa.
Mais bu jaar ci daara, ku jaar ci daara, dama ne la ku jaar ci daara.
Xam naa ci ñu bari, xam naa ci ñu bari laa ñoo xam ci daara ji dara
dama ne la dama ne la daa fekk jaar, dama ne daa fekk booba jaarul ci daara.
Ahlu sunna.
Man moom
Dama ne la booba daa fekk jaarul ci daara, mais dama ne la képp ku jaar ci daara nga jaar xel koom, dama ne la ku jaar xel koom, ku jaar xel koom wala nga jaar ci yeneen daara yii, da nga mën a da nga xam liggéey, da nga xam tumurànke.
Xaar, xaar, Waa déglul.
Mais dama ne la.
Waa xaaral, may ma tuuti. Ñun laax ñun ahlu sunna foo ñu fekk ginnaaw suñuy jaamu Yàlla ak suñu liggéey, dañuy yëngu di tàggat suñu, dañuy tàggat suñu yaram. Ñun bañ na ko ba saalu armation boo dem, bu dee 40 personnes dafa nekk, 37 yëpp.
Waaw, soo paree yow da nga ma déglu rek. Doo damay ñaan boo paree nanga ma déglu.
Boo paree dinaa la 37 yëpp.
Waaw, nanga ma déglu. Waaw.
Waa ahlu sunna ñoo fa ne. Ahlu sunna nekkul di yëri biir ak naan kafe ngoon ak yëy gerte caaf. Ñun dañuy dem di liggéey, dañuy jaamu Yàlla boole kook di tàggat suñu yaram. Ñun ahlu sunna ci lii lañ nekk. Yéen nag yéen a yari biir ak naan kafe ngoon ak yëy gerte caaf ak naan njarum soow. Ñun yooyu nekkuñu ci. Ñun liggéey jaamu Yàlla lañ xam, toppuñ kenn. Wasalaam.
Waaw, xam nga li nga wax ne yéen ahlu sunna leen ci li nga nekk ak jaamu Yàlla ak kii, dama laa bëgg a xamal. Gis nga man Am na benn association bu ñuy wax MED, association, may ma tuuti rek ma wax.
Salaamaaleykum, mën naa ñëw tuuti?
Gis nga association MED, am association bu ñuy wax MED, Aboubacar moo ko jiite woon. Man dama daan ànd ak ñoom association yi di tourner. Man buuse laa, damay fees, ñu may fees, ñu may fay. Dama daan dem ci ay Jurbel ak ay nu mu tuddati, Tuuba ak ay daara Ngaaboog, ay daara yu nu mu tuddati, Waadaa nag, fu ne dem nan fa. Dama daan ànd ak ñoom, mais man dama leen a xam, dama leen daan nekk ci biir, nekk seen biir. Mais dama ne la biiru Ahmed Lo bee doo ko xool naan du biiru glace. C'est ça la réalité. Dama ne la liggéey ku ko man di def, muy ahlu sunna, muy ku man di doon, bu dee liggéey ci suuf yanke nga xame, dem fu kenn dëkkut, dem fu kenn xamul, nga toj ko di fa xaar Yàlla comme kokki gee ba Yàlla fekk la fa wala feneen ak feneen. Loolu ci suuf yanke doo ma génneel benn ahlu sunna, benn ahlu sunna, benn ahlu sunna bu dem ci àll fu kenn xamul.
Saliha, nangul ko ko.
Déglu ma.
Suufiyanke
doo ma génneel benn ahlu sunna bu dem ci àll fu kenn xamul, bu benn ahlu sunna bu dem fi àll fu kenn xamul mu toj ko di fa jaamu Yàlla ba Yàlla. Boo demee ci dëkk sax fa gën a neex la ñuy dëkk. Amul benn ahlu sunna buy dem ci àll fu kenn xamul.
Dee saaf nga sa bopp, dee yow da ngaa saaf sa bopp. Suufiyanke dong moom ngay gis mu bàyyi yaayam, bàyyi baayam, dem ci dëkk naan da koy gorolub sëriñ.
Déggoo li ma la wax, dama ne la ahlu sunna laa la wax de, lu pare ahlu sunna ñii nekk seen bopp ay wahaabi am lu pare rek ci la ñuy dëkk. Duñ créé dara. Doo ma génneel benn wahaabi bu créé dara, amul. Duñ créé dëkk, duñ créé tool, duñ créé dara.
Sufiyanke mu réer réeru
demal kooki gee ko, dama ne la bu fekkoon na loolu kon kooki gee, daara kooki gee du doon exemple tey ci ñëpp. Ab sufiyanke ko sanc. Yéen lu pare rek ci ngeen dëkk. Du ngeen def lenn lu met. Doo ma génneel, wax ma benn ñaari daara yoo xam se da ngaa ma daara yi daara yi ahlu sunna la. Gratuit la, jàng ma amul fay.
Léegi déglu ma.
Bu amee rek na mu ko wax.
Waa déglu ma.
Daara ahlu sunna ju nekk, daara ahlu sunna ju nekk Bu amee wax ma ko.
waa da ngay boo laajee da ngay déglu nag ñu tontu la Waa déglul.
Maa ngi lay déglu.
Tey ñun ak yéen, ñun ni ñu wormalee Waa déglul, waa da ngay déglu, waa da ngay déglu sawaay xoolal, sawaay da ngay laaj, da ngay déglu ñu tontu la.
Yéen du ngeen def dara ci gratuit. daara ahlu sunna ngir Yàlla
Fii ñëwun fi ngir conférence.
Man dama leen a xam, maa ngi lay déglu.
Waa déglul, da ngay wax jox ñu, ñu wax jox la, mais munuñu boo ñu laajee pare ñuy wax nga bëgg a wax suñ kaw, loolu munul nekk. Dama ne la ñun niñ fonki alquran ak yéen dafa bokkut. Ñun sëriñ daara bi nga xam ne dafa ubbi daaraam di jàngale, dañuy xam ne kii day liggéeyal Yàlla. Kon comme moo dafa am fu mu ñu nekkal, ñu nekkal ko feneen. Mooy lan? Mooy suñ doom yi ñu leen jox, yi ñu ko jox, su weer deewee dañuy yëkkati li ñu Yàlla wërsëge jox ko ngir mu mën cee yor suñu njaboot.
Loolu ñun ñoo leen ci jiitu.
Waaw, da ngay déglu.
Loolu ñun ñoo leen ci jiitu, da ngeen ñu cee
Da ngay déglu, déglul ba ma pare, déglul, déglul ba ma pare. Ñun loolu dañ koy def. Yéen sufiyanke yi nga xam ne da ngeen di jël seen doom yóbbu ko ci sëriñ, keroog du ngeen fa tegaat seen tànk, sëriñ bi jël seen doom di ko liggéey loo ko bayloo di lam leen di jàngal, xale bi ci boppam la koy jëli. Beneen bi ci topp, seen ñàkk fonk alxuraan.
Sëriñu daara bi yor daara ci koñ bi, ngeen yor seen doom di ko booleeg école beeg daara ji. Su waree dem école, yére ba gën a rafet ngeen koy solal. Su waree dem ci daara ja, ngeen xool yére ba gën a bon solal ko. Weer bu deewee du ngeen fay ustaas ba, du ngeen fa jaar. Kon yéen seen ñàkk ak fonk alxuraan mooy feeñaat foofu. Jàng alxuraan ñuy fay, ñu lay fay, loolu dara nekku ci. Kon ñun dañoo fonk alxuraan. Ñun képp kuy jàngal suñ doom dañoo xam ne lu baax nga koy jàngal, dañ koy fay.
Yéen de seen imam, seen sëriñ ñun ñoo ko formé, seen sëriñ ñun ñoo ko formé.
Mohamed, doo tëjji commentaire bi ci kanam. Mohamed, doo tëjji commentaire bi ci kanam.
Dama ne yéen seen sëriñ ñun ñoo ko formé, ñun ñoo ko jàngal.
Yow bi nga jógee Xelkom lan fa bay yëpp, lan fa bay yëpp, ñaata la sëñ bi fay bi mu lay yeewi? Ñaata la sëñ bi jox?
Waa Dama ne la man sëñ bi bu ma joxul daraat, su ma sëñ bi bu joxul daraat, man sax nekk man Daaru Minam Xelkoom laa nekkoon, mais damaa xam Xelkoom, nekkoon côté xel, nekkoon Xelkoom, daan dem ca daara ji. Ku xam Mbege xam Daaru Minam, xam ne foofu mook Mbege ak Xelkoom benn la. Mais dama ne la yéen seen mufti yi ngeen nekk fii ci Sénégal, ñun ñoo leen jàngal, ñu daan bay ñu ñaan bayal ca yéen ko ñooñu ngeen jël exemple ne ñun ñoo fi gën. Kon kay yéen amu leen lu ngeen ñu xase.
E Daaru Minam Xelkom
Yéen ay ancien dama
na leer de gan Daaru Minam Xelkom nga nekkoon?
Dégguma. Daaru Minam Saalum laa la wax.
Gan Daaru Minam nga nekkoon Xelkom?
Waxuma la Daaru Minam Xelkom, Daaru Minam Saalum laa la wax.
Daaru Minam Saalum nga nekkoon spécial?
Daaru Minam Saalum laa nekkoon.
Ci ban année nga fa nekk?
Dégguma.
Ban année nga nekkoon Daaru Minam Saalum?
Man Daaru Minam Saalum, man 2000 ah 2000 2004 xaw ma 2005 laa fa jógee.
En 2005 nga fa jógee?
Waaw.
Ba nga fay nekk ci ko koo xam jàpp nga ni ma nga fa ba léegi ni ci jamono boobu koo fa xam?
Marqué Daaru Minam Saalum, koo fa jël ko ña fa sant Jóob, koo fa sant Jóob, koo jël ko sant Jóob sama mbokk la.
Waaye ku sant Jóob xamoo ko?
Déggoo li ma wax? Koo fa jël ko sant Jóob, ñoom Baye Jaga Jóob, koo fa jël ko sant Jóob, may Sëriñ Jóob, ñoom koo fa jël ko sant Jóob sama mbokk la. Sama rak fii ma la wax ne sama rak man maa ngi fay sëy.
Doxalal, doxalal, damaa yaakaar ne
Mais dama laa bëgg a xamal ne lii mu wax ne li maa bëgg a xam, damaa bëgg mu xam ne damaa bëgg mu xam le ne lii muy wax nii moom, damaa bëgg a xam ne lii muy wax nii moom, ñoom seen mufti yi ñu am, ñun nee na ñun sufiyanke yi ñun dañuy rey nit. Yéen ancien murid ngeen am, ancien tijaan ba léegi yéen. Sama maam nangam.
Da ngeen xasante, da ngeen xasante de yéen comme ay jigéen.
Voilà. Non, xam nga li mu bëgg a wax mooy Sall mi li Salih mi li mu bëgg a wax mooy ñoom dañoo amagul maam. Ba léegi ñoom amagul maam.
Da ngeen xasante may
Salih amagul maam. Damaa bëgg nga xam ne Salih yow amagoo maam. Seen diina ji am seen diina ji amagul maam. Amagul maam parce que yéen seen sëriñ ñun ñoo ko yar, ci ñun la jànge.
Xaar leen ma modéré la mais Benfica may laxat.
Mais damaa bëgg nga xam ne man amul benn wahabiya bu nekk fii Sénégal boo xam ne si da nga koy jël, muy wahabiya bu nekk Sénégal boo xam ne si da nga koy jël, ñeen cee jël exemple Sufiyanke yi ñoo leen muy Ahmed Lo, muy Ibrahima Khalil Lo, muy Xaadim Njaay.
daaw de xam nga Mayel gaay boo daa
Muy Xaadim Njaay. Kon yéen bu ngeen naan ñun ñoo yéen ñu gën, fu ngeen ñu gën, yéen du ngeen benn. Yéen du ngeen naan guddi parce que damaa new Taxawal guddi, taxawal julli.
Macha Allah. Wuy ma.
Taxawal julli déglu ko def.
De yaa ngi koy jëlee.
Xaaral, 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 loolu moom du dara. Ñoo yar diw moom, mën ngaa yar diw mu gën la. Abu Talib yar Seydina Muhammad, Seydina Muhammad ko gën. Loolu moom du wax moom. Wax leen xam-xam.
Mohamed, dama lay wàcc de.
Mais dañ ñoo gënul, mais dañ ñoo
Mohamed, dama lay wàcc de.
Dañoo dàggasante rek daa amul solo.
Mais dañ ñoo gënul. Xam nga moom li ma bëgg mu xam ko mooy
Yar Seydina Muhammad, Seydina Muhammad ko gën, loolu day dara.
Daay xaaral.
Weddiwuma loolu de, weddiwuma loolu de, mais ñoom seen côté ak ñun loolu da ci amul. Ñoom seen côté ak ñun loolu da ci amul, loolu da ci amul.
Mohamed dafa bari, Mohamed kay loolu dafa
Loolu day wax waaye lii seen
Waaw, weddiwuma loolu, mais ñoom loolu daa amul ci ñun.
Mohamed loolu dafa bari. Mohamed may laxat waaye bari na kay ñu yar leen mu gën leen, bari na lool.
Xam nga man loolu daa amul ci
Yow kii laxat.
Xam nga man loolu daa amul ci ñun. Ñoom loolu bu amoon ci ñun seen côté, mais damaa bëgg xam nga ñoom seeni mufti yi am, ñoom seeni mufti yi ñuy sagoo ñun ñoo leen jàngal.
Yàlla waa deew doo ñu may ngir Yàlla ñeneen ñi wax laxat, may laxat mu ñëw.
Bu ngeen bëggee mu noppi kay laaj ko farata julli ñaata la rek, léegi mu noppi.
Kii xel comme la yaroo, xam na farata julli de. Laxat bisimilah.
Laxaat ñëwal, laxaat, laxaat ñëwal.
Ah waaw, sànq xuma damay dëgëral sànq li nga wax quoi, parce que dama gis ñaari xale yoo xam ne dañoo juddu ci kër, yaru ci kër, bokk ndey ak baay. Kii ñu jël ko yóbbu ko ci daara ji mu am fa 15 at, kii ñu bàyyi ko ci kër gi muy jàng di wàcc. Mais ki doon jàng di wàcc mokkalul alxuraan, mais moo gën a yaru. Mais ki jóge woon ci daara ji mokkal na ba bindal ba bind, mais amul ak yar, amul ay teggin. Loolu du cadre nit ki jaar na ci daaray tarbiya, jàng na alxuraan, mokkal na, bu génnee ni ku parfait lay nekk.
Loolu ndimbalu suñ borom képp la. Beneen bi, keneen ki nga xamante ne nii mu ngi nekkoon ci kër gi di jàngi di wàcc di ñëw, ba jàngi métier jotee dafa dem jàngi ji métier, nekk entrepreneur bu mag. Mais kee nga xamante ne demoon na ci daara ji ñëw, biñ ñëwee yóbbu ko mu nar a jàngi métier, jàngi wu jiwul métier, ba tey jii loolu moo ko topp ba tey amul métier. Bi maanaam mbir yi aw ay xale boo leen yoree wala nga leen a teg ci aw yoon woo xam ne bu ëllëgee ñu mënal seen bopp dara, ñu am métier, am xam-xam ba pare yaru. Bari na ñu bari ñoo xamante ne nii ñu ngi ci biir kër yi ñu leen di yar, am ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci daaree tarbiye yi ñu leen di yar, nga xam ne buñ ñëwee ci biir kër yi daanaka doo mën a dëkk ak ñoom, ba ci wàllu biir néeg sax boo dëkkee ak ñoom daanaka maa ngi tuub. Kon loolu nekkul loo xamante ne nii ci fi ñu ko bëgg a saxalee ni nit ki dafa buñ koy tarbiye dafa war a tilim, du sëlmu, du def nii, du def naa. Loolu jàpp naa ni ay mbir yu suufee la yoo xam ne bokkul ak diine dara. Moo tax ñu gën cee gën a wàggaraat ba kenn ku nekk nga jël si ses responsabilités, nga teg ko ci aw yoon ba nga xamante ne xale bi bis buñ noppee ci moom dina mën a doxal àddinaam, mën a doxal diineem, parce que ñaaree ñoo ànd. Bu ci échec rek daanaka àddinaam day échec. Te bëri na xale yu bëri yoo xamante ne ni li leen di dimbali sax mooy ndimbalu suñ borom dëgg mooy ñëw ñu mën a tegu ci aw yoon ba mën a taxawal kër.
Laxaat, bul fàtte ne dama tërbiye de, sama sëriñ nga, waaye bul fàtte ne dama tërbiye de, yaa ngi may xasaale de. Bul sama sëriñ nga nag, li tax ma dog la, dama tërbiye de, continuer, bàyyil xel loolu rek. Dong tërbiye laa, musuma dem daara
Moo tax nga nekk jaay, moo tax nga nekk jaaykatu ndox di.
Mais dongab tërbiye laa, dongab tërbiye yow da ngeen dongab tërbiye, da ngeen ni yéen dongab tërbiye comme ni ma la déggaatee tey moom damay taxawaat tërbiye, ni ma la dégg ni mooy daa am ñu fa jógee ñëw, nga xam mënul lu ñoo defal seen bopp sax. Ah, dama lay xamal leen tërbiye, man maa la koy waxal leen. Nit nekk na ci daari tërbiye, ab sëriñ taxaw daa ni maa ngi garanté ni bu fa jigéen duggul am néew dafa génne, te wallaahi nam ko xene la amee. Ni tawat na fa ba dañoo mujj daan ne nañ ko mujj génne, mu joxe ndigal ñu génne ko, mu dox ay mètre képp ñu gën mu néew fi ñu ko teg sareet mu daal di faatu, waaye biir daara ji dañuy ruudu fi génne benn. Tërbiya laa lay xamal ni tërbiya dana def leneen ci nit ki loo xam te ni bokk la gis dara xam ko. Ma doxal tërbiya bi ci njëkk nga xam te ni dama leen koy yéen sufiyanke murid lay tudd, amul kenn ku Sëñ Tuubaa ma sa seexal ci njàng, ndax Seex Isaa bi muy ñëw boobu daa yoroon daara njàngaan, kon am njàng yëkkateetu ko. Sëñ Daam Abdourahmaan lu am njàng noonu, kon am na leneen lu nekkaat ci biir lu bokkul ak njàng ma. Dan ni damay dégg gaa yi daan ni képp kuy jàng lépp loo gis xam ko, waaye loo gis xam ko nag loo gis jëfe ko da koo gën. Benn ñu doog a doxal ci biir tërbiya gi. Man sama bopp sama njàng soriwul, waaye xam naa ñoo xamante ni ñoo doon jàngandoo ci Daaru Xuddoos Bogo ba mu yàgg ñu jóge fa, ma daal di jékki-jékki man bi may dem di tërbiye ji, man maa ngi di kee laay tooñ naa ko def naa 20 ans, man 7 ans laa def daara tërbiye. Daara tërbiye bi ma koy def maar laxasaayul sama bopp dem fa. Waaye ba ma fa demee gis naa fa benn njariñ boo xam te ak jikko jum def ci man yoo xam te ni nii ak ñama fa xamandoon ñu nekk fa. Man kii bu doon mi ngi Daaru Minam Saalum la wax fa la nekkoon, man na ma ko tuddal dëkk ba mooy Louga ak Touba Njenne. Touba Njenne njum laa nekkoon. Daaray njàngaan daara tërbiye moo fam, waaye donga ya ma gis ñu yar leen.
Njum gan, njum gent.
Njum gent mooy Touba Njenne njum gis te daara maama nekk.
Waaw, mooy njum gent, waaw, mooy njum gent.
Waaw, mooy njum gent.
Boo jëmee njum jëm dem gent dem sanc.
Sëñ Amsa am na fa, sëñ Amsa am na fa daara. Sëñ Thierno Diouf, sëñ Dame Diouf am na fa daara, moom na moo tax ñaa ko Dame Belel, Belel gëm dendal Maarey Madina Mbaye am nañ fa daara, macha allah, moo ñuy jàngal alxuraan lool. Sëñ Moussa Bassirou moo sañcoon Daaru Minam Saalum. Sëñ Daam Mbàkke mu Seex Anta moo sañc Mbàkke ga dëkk boobu ñuy wax Maodo Murid ma nga ca ginnaaw. Léegi te ñooñu dongay tërbiya laa fa gis ñoo xam ne ay tërbi ay mën naa ne ay junni yu fa yaroo ci tërbiya yoo xamante ni mosuma dégg lenn ci yi ñu njëkk xaay ma ñëw. Moom dana jombale
Xam nga daare sëñ Muntaxa ji nekkoon daare sëñ Muntaxa ji nekk Daaru Kafaat, xam nga Daaru Kafaat?
Daaru Kafaat ci côté ban la ci?
Boo weesoo ñoom gent rek jëm gent paate, Daaru Kafaat mi ngi foofu noonu.
Non, dëkk ba mën naa nekk xam ay lu mel ni ay allié ay kër dof ak ay bant bu tëdd ak ay xurul lu bari yooyu noonu, ay dëkk yooyu noonu yu bari moom mii naa ko Daaru Kafaat mën naa nekk turu laay kii. Léegi ma continuer ci
bu côté ya fekkee xam nga yetti xay, yetti xay.
Waaw, yetti xay moom maa ngi ko dégg, waaye jotuma faa dem. Léegi su ma déggee jëmmi tërbiye gi, benn yi dongab tërbiye daana ko jombale boppam. Dongab tërbiye bu fekkee yar nañ ko ci niñ ko war a yare ba jamono ji ñi ma xam nga xam ña nga yare, dana def benn ci yow mooy njëkk nekk nit ku nite. Beneen bi ci toppaat mooy ni nga nekk nit ku dal, ku yaru, xam ñi ngay jox ñëpp cër. Te yi ma la limal yëpp ci dongab tërbiye, boo demee ci téere man xamuma ko ci alxuraan, man mënumaa dem laal ko seex kii ba, waaye mën naa la ko wax ci yow làmmiñ, mën naa nekk xamuma fu mu nekk, waaye lu ma la wax doo ko génne ci alxuraan.
Baneen bi ci toppaat, dongab tërbiya daana nekk nit ku xel ma ñaw, ku xarañ. Dongab tërbiya moom ci boppam daana nekkaa nit koo xam ko itte lay doon, itte ci lépp nag lu man di loolu, lépp loo xam song na ko te mu doon lu baax ci liñ ko yoroon, itte la koy jox, du jël dara coox coxeet wala mbooloo meeg si yóbbu ko faale ko yóbbu. Dongab tërbiya dana jomm comme ça nit ki di ko dégg ci loo am naan man de nga xam bu doon def dara sax dana ko jombi. Man sama bopp, man benn suur damay dem ci wàllum jigéen ñi képp laa lay wax. Benn suur laa mas a toog, maa ngi ci 31 ans, Yàlla dimbali na ma mosuma séq ak jigéen ju ma tëkkul. Dana dal keneen ko demul daara nag, waaye lu néew lay am ndax temps bi moo la ko dul may ci daari tërbiya. Nga xamante ni benn suur bi ma dee bi ma nee dama tey jii de mooy googu damaa war a dikkal, ma daal di war, ma daal di départ, ab vélo laa war a dem kër sëñ kii Cuun googu noonu. Vélo bi ma gàttal ko, vélo bi moo paan, ma kër kër yi ba defaraat ko, daal di waraat ci kaw. Sama téléphone bi sama mu daal di paana, ma dëppaat, dafa fexe ba defar ko ñaari yoon vélo bi. Bi ma waraatee sama téléphone bi ma waroon a woote ci numéro boobu wadd, damaa daal di toogaat, xooluma, Yàlla jéggal ma, sama xel nekkul woon ci sax ndax boo mooyee des la rey wala du la ndax boobu, waaye sama xel dafa dem ni man fan ma yare ak liñ def ci man, ma dem ba toog tey jii musuma mooy ba takk soxna, Yàlla normal xiir ci ak mooy, daal di yegg sama xel ni yar ci loolu, ma daal di tourné, daal di xalaat ni waa su ma ko defoon ba pare, léegi sëriñ bi nga xam ne sama sëriñ la, léegi ma daje moom, lan lay xalaat ci moom ak lan laa ko war a wax ak jikko ji defoon ci man lu ko war a dindi. Daal di dellu toogaat sama kër, si laa toogee ba léegi nii, ba fii ci réew mi nasaraan yi nii, Yàlla dogal na sama tuñ mi mës a tege ci tuñum keneen ko dëkkul kenn, wala suñu loxo yi jonjoo wala nangam nangam mu dajewul ci ab barab, wala ma lay jaay dara nga jàpp ci ma jàpp ci. Bu doon loolu ci sama jëmm laay wax de, ci dongab tarbiya bi ma lay wax. Beneen bi ci toogab dongab tarbiya xàmmee danañ ko yar bam xàmmee ki nga xam te ne moom mooy moo ko mag, mat ko kilifa ak ki ko doon. Dongab tarbiya des na ko yar ba nga xam bu dajeeg nit ki moom ci boppam dana xam ni kii muy wax lu coow li rëy rëy bu mu di xuloo ak bu mu ko jaral di xuloo ndax amul njariñ, waaye na fexe ba nga xam te ni bu mu jikkoom ji bu mu ko dindi, waaye na fexe moom dama bu mu fexe ba comme ça jikko nit ki changé ko yombul, waaye da nga fexe ba defar sa jikko ba mën a ànd ak moom ci jikkoom te du ngeen am benn jafe-jafe, te da nga am takk gu la takk gu dëgër goo xam te da nga fexe ba nit koo mën di dajal moom ci boppam lam nekk du la ci mas a yóbbu. Lu néew laa koy gis dongab tarbiya buñ këf daan ne dañ ko yóbbu ci ay ibaadoog wala daa weddi sëriñ beeg wala nangam. Ñi fi jàngi woon képp ñëw ñoo fi weddi sëriñ bi, ñi fi jàngi woon ñëw képp ñoo fi ñëw weddi diine ji naan xadis wérul, ñi fi jàngi woon képp ñoo fi def toj toju mag yi, ñi fi jàngi woon képp ñooy safaani wax Yàlla ji. Waaye dongab tarbiya bin yar ko mosuma cee gis kenn ku ko ci gis na ma ko indi, mosuma cee gis kenn ku def yenn defaaka yu doy. Waxuma nag ñi nga xam dañ leen a jël yóbbu leen, nga xam sëriñ bi leen yóbbu benn, moom ci boppam nekkul sëriñ boo xam mën naa tarbiya, moom ci boppam nekkul sëriñ bi nga xam te ni comme yin lim yëpp ci sëriñ pour gàttal war na koo doon mu jël daan ne saa baay yoroon daara ji dafay jóge, man ma yor daara ji doo ngay jokk ci moom topp ko, léegi moom laa doon. Man waxuma sëriñ boobu, waaye sëriñ bi nga xam te ni tarbiya moo ko tax mu yar nit ki, mu xam ba xam kii daa tàyyel wala ku bëgg lekk la wala ki ku bëgg àdduna la wala ki ku bari nelaw la, mu moom ci bopp mu xool kii xam bu fekkee ku jàng xasida mën xasida sàngam dee ko jàng, bu doonee koo xam te ni day war di julli mën la del def nangam comme ça, moom ci boppam kooku noonu saabu la tarbiya ba pare fépp foo dem seen kër boo fa yemee ka fa nekkoon loolu mënta nekk. Même sëñ laat ma dimbaliwaat fenn ci dongab tarbiya yi ma xam, man boog dongab tarbiya laa, waaye amul kenn koo xam bàyyi woon naa la suñ koñ ma dikkaat ma ñee la ci bu fekkee wàllum am loolu yaakaar naa coobare Yàlla bu fekkee am dara yaakaar naa loolu war na man topp ni ba di koy coono, amul kenn ku ma ci ñee nag. Lii maa ngi la ko wax di la ko gàttal te man dongab tarbiya la. Bu dee da ngaa dem ci njàng mi ñëw ma ci kenn, bu fekkee da ngaa dem ci wàllum wutum xaalis ñëw ma ci kenn, bu fekkee ci wàllum doxalinu àdduna ñëw ma ci kenn, mën naa ne kenn ñëw ma ci nag. Maa ngi jégalu ci kàddu dama doon ruube naan dongab tarbiya dongab tarbiya, waaye Sëriñ Tuubaa mës a seexal kenn ci njàng, ku ko ci gis na ma ko indil. Ñëpp ci itteeg tarbiya la leen gërëme.
D'accord, xuma moom mootali saay wax léegi nag bis ni ki tey xuma bu duggati ci groupe bi mukk naan jànguma, du ma posé ay question, du ma tontu ay kii, loolu moom bu ko waxati, ndax lii moom kenn waxalu la ko, yaa ko waxal sa bopp, jàng nga te ñeewoo kenn ci am njàngam. Kon groupe bi boo fi duggatee naan ay jànguma yi, loolu dootuñu la ko nangul, dégg nga.
Néew ma la jàng, néew ma kenn ci njàngam, néew ma la jàng naa, néew ma kenn ci njàngam laa wax.
Macha Allah, suñ xumma Yàlla na Yàlla barkeel ba yaakaar naa côté boobu moom war naa tëju, waaye daa mel ni suñ bénéfice mii ci kaw sànq mi woon ci commentaire di kii di bind ay yëf, bénéfice du doute, bismillah.
Benfica la, Benfica mooy ma naan ko yëgal, Benfica la muy xatraayu daan tërbiya ex xam excellence la, xam nu ko jàppee noonu moom.
Bénéfice la bind de, bénéfice wala yaa ko tuddee Benfica.
Bénéfice la bind, damaa yaakaar Benfica la woon sax bi mu doon bind.
Ah, bénéfice la. Bénéfice ñëwal tonowu.
Tey moom da ngeen maa coloniser, tey moom awma droit wax ci seen panel bi daal. Tey fu
Tey mënu ko cee wax, tey mënu ko cee, tey dañoo bëgg a laal lu dëgër, te man loolu tey damay taxaw saxal ko spécial.
Waaw, man bu fekkee génn ngeen débat boobu, man am naa question de Oustaz Mor Kébé.
Waaw.
Bu fekkee débat boobu pare ngeen ci, bu fekkee débat boobu pare ngeen ci, man am naa question.
Yow de yaa ngi
Doxal doxal, bu doolee Benfica ñemewul tijji micro ndax da doon xataraayu. Léegi man moo tax ma nangoo doon dongo tarbiya. Léegi yow Iraada, kon doxalal, bu fekkee tijji na ko rek man maa ngi fi nag, incha Allah lu ma mën di def.
Yow Irada nekk ko fi, da ngaa añagul xanaa.
Mais damaa jëm Ider.
Waaw, man li may laaj dama koy laaj Mor Kébé, gars yi ne ci biir groupe bi, waaye Mor Kébé moo gën a yittewoo laaj bi sax man mu mën a dimbal la bayka la bayka.
Ider lu muy signifié?
Ider de xaw ma nu muy signifié, parce que man benn tubaab moom mënul woon wax ay dara, topp naan ma Ider Ider Ider, boo ma jël bind ko ci sama kii, mais xaw ma lu muy signifié rek moom. Xam nga man ay dara laa tudd, Cheikh ay dara laa tudd. Benn tubaab daal moom mënul woon wax ay dara, topp naan ma Ider Ider, moo tax ma jël ko bind ko sama tur. Yàgg loolu, yàgg na nag, depuis loolu, depuis 2005 la, xaw ma 2006, yàgg na de. Léegi Oustaz Mor Kébé, première laaj mooy ndax doomu aadama bi nga xam ne sàngara daa taq ci ay yéreem, mu bëgg a julli, maam sàngara soosu day yàq julli ga wala yàqul julli ga, wala sàngara moom dafa araam rek waaye du sobe? Loolu mooy première question bi. Bismillah Mor Kébé.
Damaa nekk di añaal nag, mais sàngara du sobe, mais mu ñàkk caa taq ga nag moo gën, ndax fii yéen a ngi laal parfum yoo xamante ni daa am alcool. Ñàkk caa taq ga nag moo gën moom.
Saalix.
Waaw.
Sàngara du sobe.
Sàngara du sobe de.
Doo dellu si aay ba pare, doo jàng aay ba pare.
Sàngara lu ko def sobe? Wax leen sàngara lu ko def sobe. Damaa nekk si restaurant, dama nekk di añ nii nag, coow li laay bañ.
Léegi kon sàngara mënees na see jàpp.
Ma sàngara du ndox, demal xooli ndox yin la wax ne moom nga war a jàppoo, ndax war nga cee, ndax sàngara am na xet, am na cafka, am na lépp. Boisson sobe la, boisson sobe la wala?
Boisson mën naa jàpp kay.
Boisson munul jàpp, munul jàpp de.
Fan lan wax ma ci lu ci nekk lu mënta jàpp.
Saalix Fawzaan, sàngara sobe la. Sàngara sobe la.